Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii suñu People TV, suñu people.net. Mbégte la ñuy am ak contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ma seet si Guy gi, góor gi Matar Ndiaye, ñu gën koo xamee si turu Guy gi. Moom nag mu dëkk fi nga xamante ne ni moom mooy Grand Yoff. Ñu fas yéene waxtaanee ay ponk yu bëree bëri bëri, waaye laata ñuy tàmbalee dama koy bàyyi mu nuyoo ak képp rek koo xamante ne moom moo ñuy suivre fii si suñu People TV. Matar, maa ngi lay nuyu di jox sa wàccuwaay.
Maa lay fay waa ensuite, di bëggee Sénégal, di bëggee waa diaspora bi yëpp, di bëggee àdduna, di sant Yàlla, jul seen bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax, sant waa population Grand Yoff fi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi. Xam nga, di sant sama mbokk waalo waalo yëpp nag, di leen ñaanal jàmm, di nuyu tey lieu bi ñu nekk nii di fi defee émission bi muy waa Datek, xam nga, di Mbodj Sarr sama frère, xam nga, ñu bokk lu ñu mën a séddoo mooy deret. Xam nga, di nuyu waa People TV yëpp, di la nuyu yow sama sister, di nuyu Thiandoum, xam nga, di nuyu Yves ak waa émission guddi gi, maa leen di bëggee. Grand, tu es excellent, sa liggéey rafet na si réew mi, noonu la demee. En tout cas di kontaanee ñëpp.
Merci beaucoup Matar, ñu ngi tam mbégte la ñuy am. Kon ni ñu koy waxee rek, ah, Matar Ndiaye alias Guy gi, nga nekk mbër en action, lutteur en action. Tey góor gi, lan moo la gën a dugal ci biir lutte bi?
Waa làmb moom maa ngi ko doon dund des années précédentes sax avant may dem kaso. Xam nga, ma si nekk teewul boobu tam maa ngi dund ay affaires yoo xam ne ay bêtises, dëngaale, di def ay yëfu dof, xam nga, ba Yàlla dogal ma dem fi prison, def fa des années. Xam nga, moo sax gën a yàq sama yoon si làmb, mais sinon heure bi làmb ji dépassé woon naa niveau bi bu yàgg. Noonu la demee.
Comme ni nga ko waxee, nga ne heure bi waroon na fekk nga dépassé niveau bi bu yàgg. Mais tey Matar, nga nekk ndaw dëkk Grand Yoff, mu amoon ay jamono nga nekkoon ci benn milieu bu doy waar, muy milieu banditisme. Lan moo la gën a pousse nga duggoon ci boobu le milieu?
Waaw, mais dara, banditisme moom, li may wax chaque jour rek, samay yeneen sax reportage yi, dama naan chaque jour affaire banditisme affaire jeunesse la rek. Nekkul loo xam ne métier la wala nekkul loo xam ne yow da nga koy hériter wala quelque chose. Man je pense que ni sama gis-gis bu gàtt mooy affaire banditisme affaire jeunesse la. Da ngay nekk xale, dund ko, topp sa xol, topp sa jikko, topp sa fougue jeunesse, di dund affaire yenn affaires yi. Mais dama jàpp ne après la pluie c'est le beau temps, bu jeexee jeex na.
D'accord, mais tey nga nekk xale, nekk jeune, est-ce que waroo woon jël beneen yoon lu dul mooy yoon boo xamante ne ni yoon bu lay sànq la nar a doon?
Waaw, mais xam nga, parfois si àdduna di nga nekk xale di dund yenn yi, day fekk rek màgg goo, mature goo. Mais boo màggee ba xam xippiwaat bu baax, xool, da ngay xam ne man mii kat niveau bi ma nekkoon niveau xale woon, romb naa ko, dépassé naa ko. Te loolu laa bëgg booy def ko seen bopp partout au Sénégal. Li may wax chaque jour si banditisme ak violence, affaire xale la, xale ngay nekk dund yenn yi, bu jeexee jeex na. Te loolu à tout moment, comme ni nga ko waxee sànq, mun na mettre sa vie en mal, yàq sa avenir, mun nga si dee, mun nga si perte say cër, mun nga si handicapé, mun nga fi def lu ne. Xam nga, moo tax il va falloir jeunes yi di bàyyi xel li ma leen di wax bu baax.
D'accord Matar, tey est-ce que mun nga ñëw, tey mun nga ñëwaat ci li tax nga dugg biir prison?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, pour ma ñëwaat si li may wax chaque jour rek, dama koy wax fièrement parce que c'est quelque chose boo xam ne damay wax ni man j'étais toujours licite. Xam nga, toxuma, naanuma, mandiwuma. Xam nga, parfois nit dina nekk en état d'ivresse, def dara, ñu ne kii tay ko parce que dafa mandi wala yéen yi. Mais man j'étais toujours licite. Mais li ma la wax, affaire jeunesse laa doon topp rek, nekk xale di dund ay affaires yoo xam dafa con. Parfois sama xel nekk si dem jël alal jaambur, xam ni ñu daan nekkee xale rek. Des fois ñu ne dem sàcc mango, des fois ñu dem nañuy sàcc gerte wala leneen leneen, wala seen kër sax nga sàcc fa benn 100 franc wala yooyu. Mais yooyu noonu, xam nga, moom ngay débuté. Moo tax chaque jour délinquance bi fi ma koy waxee, wax naa ko fan yee ba mu Fama Thioune invité ITV 7 kii ITV. Waaw, mooy maanaam délinquance parfois si kër yi lay sokkee ko, fa lay juddoo début bi, te parents yi duñ ci bàyyi xel.
Mais dinañ ci ñëw, mais en fait fi ma lay laajte mooy ban délit nga def ba mu jaar?
Waaw, délit bi ma defoon nag mooy dañoo jëloon alalu jàmbur. Waaw, dañoo dem ànd man ak samay copains dugg kër jàmbur, jël alalu jàmbur.
D'accord, loolu moo la yóbbu biir Rëbës. Matar, nga nekk jeune, jël alalu jàmbur, dugg Rëbës, peut-être da nga ko doon dégg mais mosoo ko xam. Sa première dugg biir Rëbës, boo ñu si mën a doon ñëwaat.
Waaw, loolu moom mën naa si ñëwaat. Mooy li may wax rek, loolu soo gisee parfois balaa may tontu si question bi may wax sama démb, di ko wax fièrement, damay bëgg jeunes yi di déglu, xam ne carrément kon lii man actuellement maa ngi si nekk di ko dund, mais te kii dundoon na ko, te kii li muy wax kon am na solo, war naa ko bàyyi xel balaa may yegg fi mu yegg. Xam nga, te parfois yenn saa di nga xeeb tàkk-tàkk bu ndaw bu dem ba taal sa kër. Premier jour bi ma njëkk a dugg 100 mètres, lu ma tuuse mi ngi noonu guddi googu. Parce que Serigne Touba mënu ma nelaw. Ba pare lu ma gën a metti mooy nit da nga war a xam ne yow nekkul yow kese. Da nga am ay famille, sa papa, sa yaay, say frère, say sœur, say nawle lañ. Sama yaay bu mu ñëwee jàkkaarloog man, Ma nekk si biir kaso, mu seet si ma visite, barki Seydina Mohamed, dama jooy. Moom sax mu ànd ak man si jooy bi. Yàlla ma Yàlla jéggal jooy ba ma jooyloo sama yaay. Mu leer na la am na yoo xam ne boo nekkee xale baaxul si yow bu ko fooyee. Xam nga guddi gi ma njëkk a dugg 100 mètres, guddi googu, barki Seydina Mohamed, lu ma metti laa am. Dama toog ba bër set parce que dafa ma touché. Dama xam ne man fii du sam place. Malgré nag maa ko def. Ma jàpp ne nag kon lii bisu tey maa fi indi sam bopp, ndax tam ku def erreur dañ lay corriger, mais après correction bi war nga xoolaat sa bopp. Foofu laa yeddee sam bopp, xoolaat ne man kat lii bu jeexee war naa xool man ki ma doon, ndax fii du sam place.
D'accord. Nga nekk ndaw, ñu yóbbu la, ngeen taxaw devant le juge, mu leer la ni juge bi daal na leen pour ngeen dem fanaan Rëbës. Yaa ngi koy wax nga ne mu nekk guddi bu tiis, mais bi nga duggee fekk fa say moroom, naam ñenn ñi def nañu, ñu ngi ci biir, ñenn ñi defuñu, mais ñu ngi ci biir. Bi nga duggee fekk fa ñeneen ñoo xamante ne tey ay jeunes lañu, wala fekk nga fa ñeneen ñoo xamante ne sax ñoom ñoo la mag, ñu jiitu la fa?
Waaw, benn côté, benn point bi mooy njëkk wax mooy xam naa ne lii àdduna la. Yàlla moo ko tudd, parce que tamit kaso ak hôpital ak armeel, Yàlla na yéex, Yàlla nañ si Yàlla musal. Mënul ñàkk nit, foog mu am nit. Mais tamit nit beneen saa yi boo sababloo rek ñaan Yàlla suñu borom mu musal la ba yenn yi doo si yegg. 100 mètres nag da ngay dem fekk fa ay milliers de jeunes, parce que lu mu gën a metti, majorité bi yëpp ay jeunes lañu.
Ñëpp ay xale lañ.
Imaginez, majorité bi yëpp ay jeunes lañu, ay xale yu ndaw, sains et saufs, en chair comme en os, dara jotu leen, ñu toog benn place. Mais tey est-ce que jotul jeunes yi ñoom tamit, comme état dëgg la xamul ne ñii war nañ leen jéem a may seconde chance, ñii war na leen mën a def nii, ñii war na leen mën a xool solution bu ñu def, ñoom ñu yeddaat seen bopp, ñoom xam ne carrément ñun fii suñu place, ñu essayé xool nu ñuy jéem a fexe ba jóge fii te duñ fi ñëwaat. Surtout loolu, jeunes yi dañu war a xool xam ne carrément kaso boo fa jógee waroo fa ñëwaat, parce que tamit am na am soo ko répété répété waat ko, dañ naan yow tu as l'habitude des mêmes faits, yaa ko tey. Man Matar Guy gi, ba ma xoolee dem kaso, demaat kaso, ba ma xoolee dama ne carrément man nag sawaay.
Kon dem nga benn yoon, dem ñaari yoon.
Dem naa ñaari yoon, ñetteel yoon nag ma ne man je ne suis pas appelé pour di nekk si ay kaso ñu may garder. Comme ni ma nee je ne suis pas appelé pour di yéeg si ay gaal di dee si géej gi, damay xaar ba Yàlla dogal ma am samay kayit yéeg si avion yi. Noonu laa ne je ne suis pas appelé pour nekk ay kaso ñu may tëj. Je suis appelé à être père de famille responsable. Te si loolu laay woo sa morom jeunes yëpp. Loolu moo tax ma conscientiser waat, ñëwaat nekkaat nit.
Ok, nga ñëwaat nekkaat ni si biir société bi, mais ba tey dañuy rester si li nga xamante moom mooy sa wàllum incarcération bi ci fële ca Rëbës. Mu nekk Guy gi, est-ce que nga nekk xale jot ngaa dund li nga xamante moom mooy paquetage? Parce que souvent da ngay dégg ñii naan ñoom dañuy taxaw ba fajar, ñii dañuy toog ba fajar, ñii naan dañuy tëdd tàncaloo ci benn côté.
Waaw, loolu absolument c'est vrai, parce que tamit kaso bi moo toll niveau boo xam ne y a trop de monde. Xam nga surpeuplement carcéral bi, te dama naan chaque jour man ñi may joxoñ baaraamu tuuma mooy état. État moo naïf si côté boobu, parce que tamit munoo yor ay prison, prison mel ni prison Rebeuss. Xam nga Dakar yëpp, commissariat yi fi nekk ak gendarmerie yëpp, ñi ñuy defeere foofu la ñuy ñëw, te ñoom jéemuñu trouver solution, xool nu mu gën a yaatoo. Parce que tamit administration pénitentiaire, benn côté, waxuma pour défendre leen de, mais ni Rebeuss mel ñoom mënuñu si dara. Parce que tamit administration pénitentiaire, ñi ngi may dégg, amul benn directeur prison wala benn directeur pénitence bu ñemee ñoon di nit mu ne du ko recevoir. Foog ñu recevoir leen, dugal leen, te bu ñu leen dugalee kenn du fanaan dormir à la belle étoile. Ñëppay dugg si néeg yi. Force dañuy dugg néeg yi, lu néeg yi fees fees dañ leen dugal si néeg yi. Léegi nag gars yi bu ñu duggee si néeg yi ba nga xam ne léegi yow nombre bi néeg bi waroon jël dépassé na ko, gars yi dañuy obligé di leen tëddloo ay paquetage. Am na ñoo xam ñi ngi si néeg yi def fa des années, kenn atteegu leen, demaguñu enquête, waaw, des dossiers en instruction. Xam nga ba tey ñu ngi fa tëdd. Léegi nag ñooñu bu gars yi mujjee ñëw fekk leen fa, ñi nga xam ne ñoom des dossiers flagrant délit lañ, quelques jours dañuy dem tribunal ak yooyu, ñooñu foog ñu xool nu ñu leen arrangé ñu tëdd. Parfois sax tëdd du am, ñenn dañuy toog pendant des jours, buñ toogee ba yeewu bët set ñeneen ñi mën a tëdd. Loolu tamit état war na si veiller, c'est le moment quoi, vraiment, parce que mi ngi bëgg yàgg quoi. Xam nga am na loo xam ne bu demee ba yàgg dañuy naan kon lii état amul solution. Xam nga te loo gis pour man état war na si mën a am solution, parce que état moo coiffé ñëpp. Noonu la demee.
D'accord. Sa première détention, yaag say xarit da ngeen di jël alal jàmbur. Est-ce que mën nga ñëw deuxième détention bi ak sa troisième fois bi, ndax yooyu yëpp benn fee biñ la njëkkoon a woon a jàpp la, wala bii pas dafa wute ak jàpp gi ñu la jàpp?
Waaw, deuxième fois bi moom, man liñ ma jàppee sax mun naa ne loolu bokk ma si, mais sama dëgër fit Sama dëgër fit ak sama ñàkk caaxaan. Xam nga man su may ànd ak damay ànd ak nit si dignité, si gore ba mu jeex, sincère. Moo tax dañ jàpp sax sama morom, man ma dem ne man damay assister, ñu jàpp ma, boole ma si, taxañ ma yóbbaale, te xam naa ne man bokk ma si, mais ñooy ànd. Xam nga moo tax parfois jeunes yi tam il faut ñu bàyyi xel si message bi may waaj a wax ni. Xam nga àndandoo dafa am solo. Tey booy ànd ak koo xam ne tamit day def, yow doo def, tôt ou tard, à tout moment mën nga dem kaso. Parce que tam justice xamul lool. Justice tey boo toogoon ak sëriñ sax, sëriñ bopp xam-xam, yow ngay fréquente, nga koy fréquente chaque jour, moom du def, yow yaay def, à tout moment mën nañ la fekk si biir néegam yóbbaale ko. Parce que tam loolu moo lay won ne nit tamit parfois booy ànd ak nit, wax ko dëgg. Bu la leen nekkul si yoon ak ku mën si doon, même sa biir kër muy say parents, wax leen dëgg. Parce que tamit yenn saa yi li may wax sànq rek, di nga xeeb benn affaire bu ndaw, mu dem ba mujjee la foo xam da nga koy réccu. Noonu la demee.
Bokkoo ci ngeen demaat encore ci kanamu juge, mu daanaat leen. Bi nga yeggaatee ci kanamu juge bi, lan moo nekk sa relation?
Waaw, ma yeggee si kanamu juge moom, sama réaction li ma doon njëkk a xalaat mooy juge bi, est-ce que moom du xalaat la fois passée kii ñëwoon na fi? Parce que loolu tamit dafa am solo de. Juge yi, Yàlla ak moo leen may si loolu. Juge moom Yàlla may na ko mu mën a xàmmee. Juge ak garde pénitentiaire bokk nañ si nit yi gën a mën a xàmmee. Barke Serigne Touba, bu ñu la nee jàkk benn yoon, soo ñëwaatee dañu xam ne kii mos na ñëw sama kanam. Loolu laa doon xalaat, ma ne man kii tey xam naa dina xalaat ne mos naa fi ñëw, même bu dee lii def ma ko, mu tëj ma. Te noonu lañ ma tëjee 2 ans. Non, tëddoon naa dossier en l'instruction, ma def un an et quelque, ñu àtte ma, xam nga, après ñu bàyyi ma, ma ñibbi. Ma demaat nag, ñu tëj ma 2 ans. 2 ans yi tëdduma ko mu jeex tam, damaa dem transfèrement prison correctionnelle bu Mbour. Xam nga, après fa laa nekk ay un an, ay un an 7 mois yooyu, après ñu bàyyi ma.
D'accord.
Noonu la demee.
Ban différence moo am diggante prison Rebeuss ak prison bu Mbour? Est-ce que foofu surpeuplement bi nekk fii ndax mu ngi foofu tamit?
Laa yow kay déggoom la, dama lay globaliser benn yoon, une bonne fois pour toutes. 37 prisons yi nekk Sénégal yëpp, xam nga Sénégal 37 prisons moo fi nekk. 37 prisons yëpp, muy région du département, prison Rebeuss mooy ras. Prison Rebeuss mooy capitale bi.
Moo gën a tar.
Chet te prison Rebeuss moom, soo bëggee dëgg-dëgg, prison mënu ko dab Sénégal ndax méttiwaay. Xamal tax méttiwaay bi. Prison Rebeuss amul yoo.
Amul yoon.
Non, prison Rebeuss moom, loolu dama ne affaire jinne la sax. Prison Rebeuss amul yoo, muy tàng muy sedd, amul yoo. Ak li mbooloo bi di bëri yëpp, prison Rebeuss amul yoo. Mais prison Rebeuss liy problème mooy surpeuplement. Prison Rebeuss néegi ndaw nañu, te néegi li muy jël si nit ñooñu xajuñu fa. Te li may wax encore une fois, état nañ bàyyiwaat loolu xel bu baax. Te administration pénitentiaire ñi ngi may dégg, défendre mu leen, defaluñu ma dara, mais amuñu solution, ils sont obligés. Amul benn directeur bu ñu mënti jox Rebeuss, noonu lay demee. Est-ce que dégg jamonoy directeur yu yàgg yee bu yàgg, ñoom Maam Saliou ak ñeneen ak ñeneen, ba si ñoom Agnès Diogay, ay ñoom inspecteur Dia, ba si ñeneen ñi jaar Rebeuss yëpp, mënuñu solol dara parce que ñoom amuñu solution. Solution bi état la. Rebeuss tabax nañ yeneen néeg sax yu bees. Man mi moom fa nekk chambre 49, néeg bi nekk si kaw, nga xam ne étage la mook 50, da nga doon toog team corniche bi nii. Man maa nekkoon chef de chambre 49. Mais yooyu yëpp, waaw, yooyu yëpp tabax nañ ko, taxul mënu si dara, parce que chaque jour lii ñëw 100 mètres biir 100 mètres ay entrants dafa bëri. Plus de 100 personnes chaque jour.
Ok Matar, nga nekkoon chef de chambre, te lan mooy rôle chef de chambre si biir néegu kaso?
Waaw, chef de chambre, rôle am si biir nekk, man de xam nga chef de chambre na dañoo wutee, mais man moom.
Chef de chambre yi dañuy jaay doole ñenn ñi, di nangu seeni lekk, heure sangu bu jotee ñu leen neex ñoom la ñuy jox ñu sangu. Léegi nag yow boo ñëwee bees da ngay nangu ilaa ñu teg la si code. Est-ce que yow jot ngaa dund loolu noonu ak sa yeneen détenu tout en étant chef de chambre?
Moo tax ma la chef de chambre yi dañoo wutee. Gis nga ndey ndeysaan, gis nga kaso nekk na ak hôpital, ñi fay liggéeyee ak ñi fa nekk, ñooñ ñoo war a gën a mën a jege am Yàlla. Da ngay jege Yàlla pour nga am Yàlla comme bonjour, parce que lieu de jaamukaay Yàlla la. Soo muusee, moo tax garde pénitentiaire chaque jour ma wax leen ko ak ñi nekk si hôpital yi. Newoon naa saa ma defaat reportage naa lancer message boobu, parce que tamit maa lay ñëwaat sa question, bàyyi ma ko. Mais hôpital temps yii rek am naa benn cas boobu dama ko fekkee, dama gunge nit muy jënd garab, ma gis maire yi foofu di kaas naan ñoom seen malade yi dañuy dem sax ba seen perfusion yi jeex ak yooyu, te médecins yi duñ leen ñëw xool, ñoom ñooy mujjee wax médecins yi ñëwal xool malade bi. Médecins yi, ma leen di ñaan te Yàlla tax, yéen ñiy liggéey si hôpital yi ak yéen ñiy liggéey si kaso yi, ngeen bàyyi xel ne liggéey bi ngeen liggéey, liggéey jaamu Yàlla gënu ko fort. Soo leen góorgóorloo tuuti, barke Seydina Mohamed, di ngeen am Yàlla bu baax.
Surtout nag ñi fa nekk chef de chambre yi si kaso yi, comme man fi ma nekkoon. Man mun naa ne ndeysaan teraanga yu bëri yu may doomu aadama defal léegi si kaso bi laa leen xamee. Xamal tax correct, xam àdduna, respecté nit ñi, jox nit ñi cër. Nit kenn ko toroxal. Man en tant que chef de chambre, sama lal dama ko daan bokk ak nit, te chef de chambre waru bokk ak kenn lalam. Te man li may wax, ñi may dégg dinañ xam ne kii il parle.
Spécial.
Voilà, kii li muy wax, il parle en connaissance de cause. Li may wax dama ko xam te dund ko. Am na chef de chambre yoo xam ne parfois li ñu jàppee chef de chambre ak li chef de chambre nekk du benn. Chef de chambre juste foo dem si àdduna am na ko jiite. Tey président Macky Sall moo jiite, am na premier ministre, am na leneen leneen, ainsi de suite. Société boo dem am na directeur, leneen ak leneen. Xam nga présentateur émission guddi gi kan la? Du Yves moo koy présenté. Keneen ku ñëw caméraman ngay nekk wala technicien wala leneen. Xam nga àdduna foo dem day am jiite. Léegi chef de chambre, yow mi jiite tey, soo jiitee bugg di jaay nit ñi doole, mais kooku fu ñu jëm, kaso bi day gën a métti. Tey kaso yow biir kaso bi rek dafa métti, waxuma laa nga tegaatal nit beneen coono si biir kaso bi. Nga nekk chef de chambre di chantage nit ñi, di bëgg nit ñi di la wax loola neex, ngay def loola neex si néeg bi, di commander, di tooñ. Foo dem ñu jox la dëgg. Bu yàggee Yàlla suñu borom moom moo si teg loxoom. Même bu la garde yi di jox dëgg, bu yàggee Yàlla suñu borom moo lay toroxalal boppam. Soit da ngay dem tribunal, ñu tëj la peine bu metti, yow chef de chambre, parce que détenu nga comme ñëpp, dañ la jàpp te dossier en instruction nga nekk. À tout moment mun nga dem ñu àtte la, tëj la kaso bu dul jeex. Ak dafa garaaw si kaso. Chef de chambre yi nañ bàyyi loolu xel bu baax.
Mais tey naka la ñuy choisir chef de chambre? Maanaam dañuy toog rek jékki-jékki xool ne ah, Matar de mi correct na, sérieux na, wala dañuy xool ni Matar mi war na fay def ay ati ati at, nañ jël jox ko chef de chambre?
Waaw, chef de chambre loolu soit garde yi la. Garde pénitentiaire, xam nga tey mun na bañ a nekk soit garde yëpp sax, mais garde yi nga xam ne ñoom ñooy nekk au niveau de la détention, si biir détention bi, ñooñ ñooy xam sa jikko, xam nga, xam sa lépp. Noonu la demee. Ñoom ñooy xam sa jikko, xam sa lépp, xam yow ki nga doon. Comprendre nga? Kon parfois ñoom ñooy mën a juger. Tey suñu newoon man bañ may tabb chef de chambre, dañoo xool kaso bi, chef de cour bi dëgg la, moom mooy chef de cour, mooy diriger biir cour bi, chambre yi fu mu nekk ak détention beeg yooyu. Voilà, chef de cour non, moom garde pénitentiaire la. Kooku moom mooy wàllu cour bi, néeg yeeg problème bu mu am lépp moom moo ko gérer. Comprendre nga? Moom mooy miite ñii war a dem si néeg yi, ñii war a dem si néeg yi, ki nekk néeg bu mu war a nekk ak ku nekk benn néeg te nekk fa si jàmm, coow nara mu déplacé la yóbbu la benn néeg ak yooyu, mutation yi. Comprendre nga? Léegi nag garde pénitentiaire yi ñoom seen choix bu ñu koy def, dañuy ñëw laaj leen brigade yi. Xam nga brigade par brigade ñi ñuy liggéey waat, ñeneen ñëw. Léegi ñëpp boo sekkul ak ñoom jàmm wala correcto wala da ngay indi ay problème à tout moment wala ngay dugg si ñuy tere si kaso bi, doo mën nekk yooyu, doo mën a jiite. Man nag Yàlla dafa dogal bu nekkoon chef de chambre day am kii, day am casier judiciaire. Man casier vierge laay am, dafa ma leer. Waaw, parce que xamal dama teg ko fan. Man dama nekk nit koo xam ne man dama diñ. Man sama séjour carcéral yëpp ni ma ko doon gérer, li may xalaat chaque jour, après la pluie c'est le beau temps. Garde yi samay nawle lañ, samay morom samay nawle lañ. Te tey garde yi samay morom jeune lañ, am ñoo xam ne maguñu ma, am ñoo am ñoo bokk génération. Tey suba su ma defee yenn affaires yi nga corriger ma, imaginer nga corriger ma sévèrement wala nga dund ak man loo xam dafa metti, suba ma xëy war a day ak yow, war a ànd ak sama jabar, ànd ak sama doom, war a siggi ak avec te dootu xoor la, du ma ko mën. Moo tax nit kaso xanaa ma woy bu dul fay la. Kaso am na yoo fay dund wala yu ñu la fay jàppee nga koy def wala yenn si yi ngay dugg kaso, bu jeexee pour nga siggi xool nit day jafe. Yàlla nañu Yàlla musal si yooyu. Moo tax kaso jeune bu fa nekk war nga xool baax yow kii téye, xam ki nga doon, tëdd sa kaso dignement, mu jeex nga ñibbi. Noonu la demee.
Ok, souvent aussi dégg nañu dañuy ne comme tey buñ nee bàyyi nañu diw, nga dégg ñu ku la ne diw de mu ngi dem de, waaye léegi mu ñëwaat. Lan mooy waral lu yooyu la kàddu ñu koy jokkalante seeni biir, diw mu ngi dem waaye léegi mu ñëwaat?
Waaw, loolu moom xam nga liñ naan habitué des faits, quelqu'un qui a l'habitude des mêmes faits, même tribunal. Tey boo ñëwee ñëwaat, gars yi xam nañ ko, dañuy xam ne kii non, xam nañ ko, kon dina ñëwaat. Ba pare saa yoo xoolee day am boo yoo xam ne saa yu ñëwee liñ leen bindal seen PV, procès verbal bi, loolu lañ leen bindalaat rek. Kon loolu lañ tàmm di def. Soit day nekk agression à maintes reprises ngay agressé, wala mu nekk jaaykatu yamba à maintes reprises ngay jaay yamba, wala mu nekk consommateur tuxkatu yamba à maintes reprises ngay tux. Comprends nga? Kon boo ñëwee dañ naan kii munu ko bàyyi, jikkoom la, kon léegi mu dem, léegi mu ñëwaat. Xanaa moo loolu joué na rôle bu am solo si man. Barki Serigne Touba, Ni ñu ma jàppee à trois reprises, jël alalu jaamur. La quatrième fois, ma ne man je suis sain et sauf en chair comme en os, maa ngi ak samay cër yëpp, handicapé ma fenn, dara jotuma. Sama morom garde yi, te parfois dama doon toog ay garde ñu may expliquer. Man def naa armée 2 ans, génn, rengagé wuñ ma, may def ay service gardiennage, nekk ay sagam, ñii nekk ay Phoenix, ñii nekk ay feneen ak feneen, di ramper, di ramper, ba tey nga ñëw nekk garde pénitentiaire, Yàlla suturaal la. Ma ne waaw, voilà, kon ñun jeunes yi, ñun tamit ñii gënuñu leen ko la, moo tax ñuy yàkkamti. Sens boobu dama ko amoon nag. Parfois may toog garde yi di leen poser des questions. Léegi foofu, saa yam la poser kenn question, dinaa fa am benn leçon bu ma fa jël denc ko man sam bopp, te waxuma kenn, parce que dama nekkoon détenu boo xam ne lu mu gàtt gàtt gàtt, ñëpp am nañ ci confiance ci man. Su ma xëyee, damay génn kaso bi, dem liggéey, nekk si biti en dehors de la détention, xam nga, di liggéey sama liggéey, bàyyi 6 heures ma ñëw, te chef de chambre laa. Su ma ñëwee, sama homme de chambre laay ñëw laaj ko situation néeg bi, ndax kenn coow fi, nangam sangam, ndax dara xew fi.
Da nga fay bàyyi ko.
Voilà, consigne.
Tey moom mooy nekk say bët.
Merci, parce que chambre dafa am chef de chambre, am homme de chambre ak encadreur, am ñi nga xam ñooy nettoyer néeg bi et tout ça. Yéen a bokk, c'est un groupe qui travaille dans la chambre. Mais tamit, après avoir terminé ton travail en dehors, boo duggaatee si biir kaso bi, foog nga ñëw xam situation néeg bi lan la. Nga laajte, ñu wax la. Ñaar nit suñ coowee, man sax li ma daan ñi ay di coow, ma leen yóbbu si garde yi bëriwul, parce que damay jàpp ne ñun ñëpp mën nañ ko régler dans l'amiable suñu biir. Ma woo leen, ñu toog waxtaan. Parfois mu doon mag pa ak xale, wala mu doon ñaari jeune, wala mu doon ñaari mag, ñu trouver terrain d'entente, waxtaan, ndax àdduna lépp teraanga la. Ñun ñëpp foofu di suñu place, après dañuy ñibbi. Noonu la demee. Moo tax man sama séjour carcéral dama si fier daal, barke Serigne Touba, parce que xam naa ne dëgg la, lieu la boo am du place kenn, mais liggéey naa fa liggéey boo am solo, ma am suñu borom dina ma ko fay.
D'accord.
Incha Allah.
Ok, nga génn prison, changé complètement. Mooy li nga doon wax sànq rek, nga ne bi mu fa nekkee da nga ne pourquoi pas bis boo génnee nga war a mën a changer, jëlaat tey si beneen yoon. Ñu gis ni bi nga génnee, yaa ngi sensibiliser jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk biir Grand Yoff.
Dëgg la, biir Grand Yoff sax nga wax, ndax Grand Yoff laa commencé, ndax wàññi boo si benn lay commencé, te fi nga dëkk sa bay sa weewu tànk. Mais fépp laa wax, partout au Sénégal. Sama morom jeunes yëpp ñi ngi seetaan samay reportage, site yëpp presque def naa ak ñoom reportage. Mun naa ne su ma fi nekkee di lim site yi, damay juum. Dem naa fi 7TV, invité nañ ma fi, xam nga, émission matinale, xam nga, ma leen sant bu baax, di leen gërëm waa 7TV. Xam nga, dem naa fi si Fama Thioune, xam nga, émission guddi gi tamit, xam nga, foofu moom si ñoom seen émission boobu ñuy def guddi gi, fàtt naa tur bi sax. Ñu waxtaan aussi, xam nga, waxtaan ak jeunes yi, jox leen ay conseils. Ñëpp laay waxtaanal, jeunes yëpp, du Grand Yoff kese.
D'accord, mais tey sa début bi, début, parce que tey ku nekk xam na ni tey boo tëb tëbee rek ne da ngay changer nit, du yomb. Est-ce que début bi métti woon na ci yow, wala début bi dafa yomboon ci yow?
Ñun kay, jusqu'à ceci ñoo ngi si début bi. Début bi kay, fu mu toll nii, waxuma la metti sax, non, c'est un début de catastrophe laay wax, parce que instant yi lu metti laay dund si début bi. Xam mooy lan? Début bi nii, am na jeunes yoo xam ne maa ngi leen di sensibiliser, di leen wax li ma xam ne xam naa ne seen avantage la, seen njariñ la, mais gisuñu loolu. Ñenn ñi sax ñi ngi wëlbatiku jàpp ne man seen noonu laa.
Mais pour lan ñoom ñu jàpp ne yow seen noonu la?
Parce que tamit tey nit ki boo ko fekkee si benn affaire, mu siy nekk chaque jour di si am 100 000 wala mu si am 200 000, nga bëgg ko si génne yóbbu ko si loo xam ne journée 3000 la si am wala 4000, day jàpp ne yow yéene woo ko. Te pourtant li nga amee journée 100 000 wala di si am journée 200 000, li nga amee journée 3000, 5000 moo gën fuuf, parce que journée 3000, 5000 di nga ko am, mais di nga tëdd conscience tranquille, nekk si jàmm, di nga wér, di nga nekk si jàmm, sa waa kër dañ nekk si jàmm, doo xalaat dara. Te li nga amee 100 000, 200 000, à tout moment mun nañ la rey, à tout moment mun nga perdre sa benn cër, handicapé, à tout moment mun nga dem kaso boo xam ne xam nga kañ lay jeex si àdduna. Noonu la demee.
Ok, nga taxawal mouvement bi.
Waaw, mouvement de lutte contre le banditisme et la violence. Loolu man Matar Guy gi.
Fan nga ko jëlee?
Waaw, idée boobu, xam nga, idée bi sax au début man sama xel nekkuloon si taxawal mouvement, parce que man début bi j'étais seul. Ba may soog a ñibbisi, ba ma toogee si kaso bi xalaat li ma gën a métti, un jour nit daa ñëw si kaso bi, rentré, soog am problème, ñu soog koo defeere, mu ñëw dugg si kaso bi, ma xam ko, ñu toog waxtaan, ma laaj ko ne ko situation Grand Yoff. Xam nga ku nekk sa gox da ngay bëgg am xam yi fa xew ak xam ni muy doxee léegi, parce que gëj nga fa pendant des années. Boobu def naa si kaso bi ay 4 ans et quelque, xam nga, gëj naa xam suñu koñ nu mel. Kon nit bu rentré, moom moo la mën ay nouvelle, di nga toog waxtaan ak moom, laaj ko, mu wax la sa koñ léegi nu mu demee ak nu mu neexaay beeg yooyu, xam nga, ak yi fa xew. Ma laaj nit, mu wax ma ba waxaale ma ne léegi Grand Yoff da ngay gis ay xale yu ndaw def groupe di sàcc, di dox si biir koñ, jël alal jàmbur ñëpp.
Kenn seet, ñëpp seetaan leen, kenn waxu leen dara. Mu ne waa, mais à ce moment là ana yeneen jeunes yi dëkk Grand Yoff ak population Grand Yoff, ana ñu? Parce que tamit loo gis si àdduna waxtaan la. Tey Macky Sall moo ngi nii di woote dialogue, te dialogue boobu juste pour trouver terrain d'entente la. Ndax tey loo gis, guerre mondiale sax autour du table la mujjee. Man loolu laa gis de, ma gis ne man su ma ñibbee, xale yooyu samay rakk lañ wala ñu nekk samay morom. Parce que en général sax boo xoolee say rakk la ñuy doon, parce que yow niveau bi nga ab bi nga atteindre si affaire bandi, ñoom egguñ fa. Kon yow yaa leen mën a wax li nga xam ne ñoom dina leen sauver. Mais xam nga ñenn ñi dañuy dégg, ñenn ñi duñu dégg. Ñi am sens nag ñooy dégg, xam ne li nga wax nii c'est clair et net. Il n'est pas trop tard de se rattraper, war naa mën a xoolaat sama man. Loolu laa xool rek, moo tax ma nekkaat nit. Léegi nag ma ñëw di waxtaan ak yenn booy yi. Man au début dama doon dem man seul, su ma sangoo ba pare, ba ma jógee entraînement guddi gi, ma sol samay daal dugg si koñ yi, groupe jeune bu ma gis ñu toog, ma toog seen biir waxtaan ak ñoom, wax leen, sauver ñenn ñi, wax leen: booy, su ma sañoon lii ak lii ngeen bàyyi ko xel, parce que lii ak lii mi ngi yàq avenir, te man sama avenir nar na si yàqu. Mais Yàlla moo ma suturaal, ma amaat sama conscience tranquille, xoolaat sama bopp, xam ne lii du sama fii, du sama place, te lii du sama cër. Xam nga, parce que tamit tey loo mënti def ak jeune, loo mënti xew, lu mënti xew, dañ naan doomu diw, noo def dañ tudd sa famille. Xam nga, mais tamit début bi nii ñu bëri Grand Yoff, ñenn ñi dañ naan kii day sóob, li muy def dëgguwul si moom. Xam nga, li muy soog a ñibbi si la nii, depuis daaw def na un an léegi. Xam nga, ñenn ñi gëmuñu ko, ñenn ñi waaw, ñenn ñi jàpp ne sax kii xaalis lay wut wala demee noonu. Mais loolu mënoo si am xaalis. Man li ma war a am sama àdduna, damay wax chaque jour: je vais l'avoir à la sueur de mon front. Sama ñàkk laa koy amee man, parce que si seen suuf dara jotuma, barke Serigne Touba. Léegi nag ñi xamul dama leen bàyyi ñu wax rek, mais man ñi ma war a sauver dinaa leen sauver. Même bu dee damay wax 20 personnes, ma sauver si ñaar, sant Yàlla baax na. Parce que surpeuplement carcéral bi garaaw na. Boo yaa ngi dee si kaso bi di feebar, te loo feebar feebar duñ la bàyyi, dañ la yóbbu pavillon spécial wala ñu faj la, parce que garde pénitentiaire mënu bàyyi kenn. Juge bi moo la mën a bàyyi, te bu la bàyyiwul kenn mënu la bàyyi. Xam nga, boo yaa ngi toog si kaso, ñu lay ñëw ne la sa yaay dee na wala sa papa dee na, te kenn du la bàyyi nga dem. Loolu dafa metti, Yàlla ñu si Yàlla musal. Xam nga, ak yeneen ak yeneen, kaso day tas kër. Kaso, kër yu mu tas kenn xamul nu mu toll. Jeune nekk na si kër, une exemple juste rek, am yaayam am wujju, moom muy dem di jël alal jaam, di def lu ko neex, di tox, di naan, topp bakkanam de muy neex. Chaque jour yaayam li muy def si boppam mooy wujjam bi moo liggéey doomam. Barki Seydina Mohamed, à maintes reprises noonu di werante, coow di jib nii ak nii, nii ak nii, ba kër gi tas. Kër jàpp nañ père de famille, fekk daawul dox si lu jub, soit day jaay dorog wala muy yor xaalis bu baaxul wala muy def si lu mu warul def, ñu jàpp ko. Kër gi tas, doom bi ku góor ki jaar na ne dem def lu ko neex, ku jigéen ki dem nañu ëmbal ko, yaay ji ñëw na si kaso bi ñaan ko baat ak yeneen yeneen. Yàlla na si Yàlla musal. Moo tax message yi may wax, nit ñi ñu ko war a bàyyi xel, ndax kaso day tas kër. Li may wax dama ko xam, dama ko xam laa la wax li may wax. Kon nit ñi dañ ko bàyyi xel bu baax te di déglu li may wax. Ñu koy ñu gi bu ñu gisee xale muy nekk si benn affaire, parce que tamit parents yi léegi dañoo dégager seen responsabilité. Boo gisee léegi li dëkk bi gën a jaxasoo, surtout à Grand Yoff, chaque jour dama koy wax précisément, ndax fii laay commencé, nëbbu ma ko, fii laa juddoo. Parents yi dañoo teel dégager seen responsabilité, maanaam waxatuñoo ak xale yi. Gis nga xale boo ko juree mu dem ba màgg ba tiim la sax bay sol sa dàll mu jot la mu jot ko, teewul am na benn kàddu boo xam ne Yàlla may na la ko si moom. Comprends nga? Boo ko waxee da lay dégg. Parent Yàlla moo ko may loolu. Lu mu metti metti, sa doom du ma sa taxaw dóor la, li nga wax da koy dégg rek. Te bu ko déggee tey, dégg ko suba, nga sonal ko si, dina dem ba xam ne kii kat li ma wax dëgg la, kon naa ko jéem a appliquer. Loolu la. Mais parents yi faut pas ñu dégager seen responsabilité. À l'heure actuelle dëkk bi li ko yàq yëpp tey, boo gisee ay doom baadoolo rek ngay gis. Ñi amul la ngay gis seen doom yi si kaso bi. Ñi am, kuñ si jàpp sa doom da ngay génn xaalis bëri teg ko stable. Léegi nag boo xamee ne yow sa famille seen loxo jotu seen ginnaaw, mais da ngay xam sa bopp. Olof Njaay neen xam sa bopp moo gën ñu woo la wax la ko. Tey booy yi ñuy kaas yëpp nekk si kaso bi naan ay man doomu patron ñëw na fi ñu bàyyee ko, man bàyyiwuñ ma nangam, yaa ko teg sa bopp. Xam nga ki nga doon. Man xam naa ne man maay Matar Ndiaye alias Guy gi, nekk doomu Waalo Waalo. Damay xam ne man carrément sama xeet, sama maanaam fi ma bokk lii lañ laaj. Parce que tamit ethnie boo dem am na li nga xam ne ñoom moom mooy seen cër, moom la ñu moom. Li nga moomul bàyyi ko, li nga war a def bu ko def, li nga bokk ak ñi bokk ak ñoom. Mais boo bëggee chaque jour doo dugg si li nga war a dugg. Fii amul Sénégal, amul ku ñu mënul arrêté laa la wax, ku def ñu arrêté la. Man ay temps dama jàppoon ne tey ñun rek la ñuy arrêté, wala maanaam ku def ñàkk fayda la ñuy arrêté, mais ñëpp la ñuy arrêté. Barke Rasulaay, dëgg la nag, parfois sens day am. Xanaa moo nit ki sens bokkul. Yow tey man a yow suñuy sarax bokkul. Yow mun nga dugg si benn affaire, barke Serigne Touba, mu yomb la trop pour nga génn si. Man ma dugg si benn affaire mu jafe ma pour ma génn si. Day am, Yàlla moo koy def. Moo ne nit ki da ngay toog waxtaan ak sa njegenaay, boo tëddee guddi nga waxtaan ak sa oreiller, xam yaay kan.
Nga jël sa àdduna, li nga war a def nga def ko, leneen li nga ñaan suñu Borom mu suturaal la. Noonu la demee.
Tey ku nekk xam na ni taxawal mouvement yombul. Est-ce que autorité yi dëkk ci Grand Yoff bi ñu ngi la siy jéem a jàppale, di la jéem a dooleel?
Waaw, jusqu'à ceci moom, li may wax nii moom, vraiment émission bi mi ngi soog a toll foo xam ne pàcc boo xam ne maa ngi wax lu am solo, lu ma ñor. Parce que tamit tey pour ma sauver booy yu bëri ak pour ma tax sax nit ñi am jàmm, parce que tey délinquance ak violence bu jeexul, nit ñi duñu am jàmm. Doo sa ñeme génn toog sa buntu kër, doo ñeme génn féexlu, doo ñeme génn dem si bitig ba jënd dara wala yooyu. Chaque jour yaa ngi xalaat mën nañu jël sa téléphone wala mën nañu gaañ wala yooyu. Mais tey ku mel ni commune bu mel ni Grand Yoff, tey ñaata borom doole ñoo fi nekk? Pama Diop, maire Grand Yoff, mi ngi fi. Ministre Doudou Ka mi ngi fi à côté. Ministre Cheikh Omar Anne mi ngi fi à côté. Khalifa Sall mi ngi fi. Xanaa ma Grand Yoff, man dama jàpp ne rek nit ñi ñoo ko xeeb wala ñi fi dëkk ñoo ko xeeb, mais Grand Yoff xeebluwul. Ñi fi nekk si ay borom doole, kenn xamul nu mu toll. Ay Mora Cissé, ay ñeneen ñeneen. Man moom.
Ñoom tey bu fekkente ne ñoom ñëw ñu ci yow, est-ce que yow am nga possibilité, même bu dee doo déggante ak ñoom, mais gis sax ku leen mën a jege ba tax nga am ak ñoom tey benn collaboration bi?
Maa ngi dem si ñoom. Man vraiment vraiment, li pour man li ma jàpp, li ma war a mën tax maanaam ñoom ñu jàppale ma, mooy dem naa si. Premièrement bi mooy lancer appel. Président Macky Sall, lancé naa ko appel fu ne. Man sax waxuma sax président Macky Sall mu woo ma ne ma fiis nii ak nii, mais président Macky Sall na xam ne li may wax man Matar Guy gi nekkul ay wax yoo xam ne waxu koso koso la wala waxu tappale la wala waxu wut dara la wala nangam. Damay wax juste pour ñu defar suñu réew, te suñu réew ñun jeunes yi ñoo ko mën defar. Xam nga, ñun jeunes yi ñoo mën defar suñu réew. Kon tey président Macky Sall, c'est le président de tout le monde, moom ak madame Marème Faye Sall, ministre Pape Malick Ndour. Yàggul rek, ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, yàggul dara, tout récemment, temps yi rek dem naa buntu ministère, mais ba ma fa demee, li ma fa yóbboon mooy sama combat bi laa bëggoon mu jàpp si ticket yi, parce que dama jàpp ne mooy suñu ministre de la jeunesse, te làmb affaire jeunesse la. Kon war na ma mën a jàppale man en tant que Matar Guy comme ni muy jàppale samay morom. Mais li ma koy wax mu ñëw ma si jàppale, li gën a am solo mooy mouvement de lutte contre le banditisme et la violence. Nga xam ne ñun dinañ mën di organiser ay programme, xam nga, di sensibiliser jeunes yi. Bëggoon nañ fi organiser temps yi une journée de sensibilisation, di dox si koñ yi, di waxtaan ak jeunes yi, di taf ay tract non violence, non banditisme. Loolu rek dina am lu mu wàññi. Mais tey jàppale bi moo demeegul noonu. Maa ngi leen si woo ñoom ñëpp pour ñëw jàppale ñu. Ñi ma war a dem nag, dem naa si ñoom. Ma Diop, maire Grand Yoff, dem naa si moom, toog ñu waxtaan. Mais xam nga temps yii élection yi moo taxoon ñii nii amuñ jot. Yóbbu naa fa lettre de soutien. Ministre Doudou Ka yóbbu naa lettre de soutien. Khalifa Sall noonu, Mora Cissé noonu, Badara Kébé noonu. Comprendre nga, ak ñeneen ñeneen damay fàtte, Cheikh Kouyaté noonu, Formose Mendy noonu, internationaux yi nekk Sénégal, Moussa Koné noonu, Cheikh noonu. Xam nga ñu war ñu jàppale. Man li ma jàpp rek mooy dëkk boo gis si àdduna suy defaru, jeunes yi ñoo mën a farlu mu defaru. Surtout nag rawatina Sénégal, nga xam ne on est dans une population boo xam ne on est à 70 % de jeunes. Majorité population Sénégal jeune la. Kon tey ñun jeunes yi nañ ñu ñëw jàppale si yu mel nii nga xam ne, xam nga tey boo yu bëri yaa leen gis ñuy dëng di jël alal jàmm di dem nag sul noonu, ba ñenn ñi sax da leen di mujjee poussé, ñu mujjee soxor, ba bu ñuy jël alal jàmm dañuy gaañ nit. Ñenn ñi si bëri dañoo amul solution, moo tax amuñu occupation, moo tax seen xel nekk si jël alal jàmm. Xam nga tey kii yaa ngi ko fekk place am, mbooju mi mu toog di liggéey, place am nekk nii daa teg, mu yor ay téléphone am di ko ranger. Xam nga kii àdduna neex ba nga gis mu jël alal jàmm, parce que il a une occupation, am na lu mu war a def. Boo yu bëri nag, lu tax tam am li ñuy def duñ ko mën a am. Dama gis boo yoo xam ne dañuy dëkk dans une famille. Nga gis famille boo xam ne, xam nga famille am na famille yoo xam ne boo seetloo te loolu sax moo ëpp. Yàlla day jël wërsëg, wërsëg boo xoolee ñëpp teg ko si loxo kenn. Li ma lay wax, xaw ma nag xam nga ko wala. Léegi foofu muus rek ak oyof, modestie mooy tax yow nga rëcc am li nga bëgg. Soo nekkee dans une famille, nga gis ne sa mag bi moo la tane wala sa mag bi mi ngi kaaw wala yooyu noonu, wala am na opportunité yoo xam ne war na la mën a sauver sa avenir leer, mais da ngay dem di ko côtoyer, di waxtaan ak moom, di toog ne ko man merci, ne ko man lii laa bëgg. Booy bëri nga gis ñuy dund affaire bandi, benn bi mooy dañu manque occupation, beneen bi mooy dañoo ñàkk jom, beneen bi mooy da ngay gis ko am pexe seen kër di def lu ko neex ba seen waa kër jéppi ko, classé ko, ba léegi dañ ne ñoom kii ñoom wóolootuñ ko si dara. Suñ ko joxee pour mu départ am liggéey wala muy commerce wala dara, day jël xaalis yi dem topp caga yi wala topp mandi wala yooyu. Keneen ki seen waa kër naan suñ ko yóbboo kaaw day dem indil ñu problème foofu. Est-ce que comprends nga? Merci beaucoup. Moo tax comportement dafa am solo si jeune. Ministre wala yenn nit yu baax wala président Macky Sall tey Bu gisul si man comportement bu ma war a mën a joxee dara ne ma doxalal, comme bu may nekk chef de chambre si kaso bi, bu ñu gisul si man comportement bi nga xam man war naa mën a doxal, duñ ma ko jox. Comportement dafa am solo si nit. Jeune war nga xool sax ni ngay soloo, ni ngay doxee, sa communication surtout, yooyu dafa am solo. Même si coiffure, communication de sam ki dafa am solo si nit, si comportement. Xam nga, mais man jeunes yi ma gis léegi, soo bëggee dégg dëgg, dëkk bi, pour ñu waxante dëgg, jeunes yi bëgg nañ lu yomb. Jeunes yi bëgg nañ ay affaire, bëgg jigéen. Jeunes yi bëgg nañ yor téléphone bu seer. Jeunes yi bëgg nañ boîte bu nekk nga dem fa. Jeunes yi bëgg nañ booy anniversaire sax léegi comme jigéen yi. Booy anniversaire sax, jigéen yi itam noonu. Xanaa moo délinquance bi, jeunes yi ñoo koy def. Majorité délinquance si jeunes yi la nekk. Mais soo bëggee dégg dëgg, sa copine yi ak sa xarit yi, ñoom ñoo tax dëkk bi délinquance du fi gaaw a jógee, xale yi jigéen yi. Wax naa ko à maintes reprises. Xamal tax boo yu bëri seen sàcc nu ngi koy gisee nii ak seen jël alal jaamu, jigéen a tax. Lu garaaw laa lay wax nii. Nee naa la, boo ñëwee si Matar Guy gi jël ko reportage, di nga dégg yoo xam ne mosoo ko dégg si benn jeune. Parce que man dama nekk nit koo xam ne lu ma romb rek am na lu ma si jëlee.
D'accord, xanaa yow Matar, yow cela veut dire que yow li la dugal yëpp kon loxo jigéen tamit da cee.
Non, du loxo jigéen. Man li ma dugal, man sama àdduna mosuma am problème mu jigéen. Parce que man, mais boo xoolee tey, boo demee si boîte yi guddi, góor yi nga fay fekk ak jigéen ñi. Te góor ak jigéen ñooy ànd. Te jigéen ki force li muy def yëpp, li muy sol yëpp, li muy yor yëpp, téléphone bu muy wuyoo yëpp, góor a koy jox. Léegi tey boo yu bëri seen gel da leen di sas loo xam ne mënuñu ko. Il faut ñu dund ak moom dëgg, wax ko li mën a nekk à temps. Parce que tey même sëy boo si nekkee, sa jabar, li nga dund ak moom début bi rek moom lay continuer ba fin. Comprends nga? Nga ànd ak am benn gel, ngeen nekk en relation, gel bi di diriger. Mais loolu Yàlla ñu si Yàlla musal. Relation bu jigéen di diriger, loolu man jamono ji laa ko gis te Yàlla ñu si Yàlla musal. Relation góor mooy diriger. Boo nekkee au lit sax, nga baal ma si kàddu yi, góor moo war a diriger. Is yi dégg? Mais da ngay gis relation am jigéen mooy diriger. Da ngay benn jigéen bool naan iPhone nangam laa bëgg, tamu leer na liggéeyoo goro yatoo si alal jaambur nga ko yaakaar. Ah, yéen jigéen boo xam ne day sol yére tey, suba du ko fóot, mu bugg ko simmi jënd yére bu bees. Te chaque jour si alal jaambur nga koy jëlee. Liggéeyoo defoo dara. Bu doon da ngay liggéey sa yaa moom sa alal, loolu yoonu kenn neew si. Mais góor ñi tam nañu arrêté, jigéen ñi arrêté, c'est le moment.
Ku nekk takk sa dënn.
Xam nga, teraanga doomu aadama liggéey moo koy joxe. Xale yi jigéen yu bëri yaa leen gis si dëkk bi, dama leen naw. Ay jàmbaar lañu. Dañuy takk seen ndigg liggéey di commerce wala ñu xool lu ñu def. Barki démb rek jàllaabi bi ma doon jënd, benn xale bu jigéen moom ko jaay bu dëkk suñ koñ di commerce. Yaakaaru dara si góor. Mais loolu dafa neex. Maa la man fii laa la ko waxee de. Si reportage bi ñu def si People TV, xale yi jigéen yi, jour bu ñu xoolaatee seen bopp, wàññiwaat, génne seen bopp ne ñoom lu ñu am war nañ ko mën a may seen bopp sans góor. Ndax jom jigéen da koy am, góor da koy am, kër yu bëri jigéen yee ko yor rek. Wóor na Yàlla délinquance wàññeeku. Ndax délinquance loxo jigéen da si am solo. Ginnaaw Yàlla yéen yi, ñaari affaire moo mën a gaaw a jouer délinquance gaaw a jóge Sénégal, mooy parents yi di wax bañ a bàyyi wax, ak jigéen ñi, xale yi jigéen ñi wàcce sart yi ñuy teg góor ñi. Dafa am góor yam dañu ñàkk fayda, faible. Xam nga tey Matar Guy gi, xam naa ne xam naa sam bopp, jigéen mënu ma diriger ba dugaloo si ma war a dugal dugg. Maa ngi nii toog jamono ji, maa ngi nii liggéey ma làmb rek laa yaakaar. Maa ngi entraîné, nekk samay entraînement di liggéey, di xaar di kii, di xaar Yàlla. Su ma gisee liggéey moo war liggéey, dem liggéey ko. Liggéey bu am jàmm nag, bu am jàmm laa wax. Man liggéey bu am violence du ma si dugg. Man gis na t-shirt bu ma sol nii, mouvement de lutte contre le banditisme et la violence. Gis nga t-shirt bu ma sol nii mooy sama t-shirt mouvement bi. Moo ma sol ko tey ñu def si émission bi. Gis nga, stop volet agression. Léegi nag tey merci foofu foog nga teey sa àdduna. Xale boo tolloo si am foog nga teey. Instant yi ñëpp a soxla. Yow ëpp ma la soxla, kii ëpp ma ko soxla, mbooju mi ëpp ma ko soxla, te mi ngi toog si bitigam di jaay ay téléphone am teey. Mais lan la? Mais lan la? On a largement le temps, jaru yàkkamti. Àdduna bi ñëpp a soxla. Mais bu fekkee man lu may bañ dégg léegi ak di ko bañ gis ko mooy boo soxlaa rek da nga war a dem jël alal jàmbur pour lan? Ba pare ma joxe benn, ma lancé benn appel. Manifestation yi, wax naa si, waxaat si à maintes reprises. C'est quelque chose boo xam dafa ma intéressé. Lu mënti am Sénégal, quel que soit alpha, ñun am nañu droit génn kaas yi ñu métti, takk ay morceaux yu xonk, dox marche. Te état Sénégal tam nañuy bàyyi xel ne nit ñi dañu am non.
Nee na morceau bu xonk bëggul di ko gis.
Non, président Macky Sall foofu nag, t'es le président de tout le monde. Père Salalaay, père sama papa nga, Marème Faye Sall di sama yaay. Mais dama ne président Macky Sall, Sénégal c'est un pays de démocratie. Tamit ku nekk am nga droit wax li nga sentir. Xam nga loolu mooy àdduna sax, parce que àdduna tamit les goûts et les couleurs ne se discutent jamais. Mais parfois Si àdduna, nit ñi bu ñu amee lu leen metti, ñu bëgg dox ñaxtu ko, bàyyi leen ñu dox ñaxtu ko te Yàlla tax, yàqul la dara. Mais li may wax mooy tamit parfois dox ñaxtu bi, lu tax gars yi di ko bañ mooy nit ñi dañ si bool lu si bokkul. Xam nga, Sénégal yenn saa yi raxasam day fukk ndab, te boo waxee dëgg ñu mere la. Man damay def manifestation ba amee avant mu leer ma ne booy deeñ manifester, damay def ay vidéo dugal ko YouTube wala yooyu noonu, wala dugal ko kii TikTok. Booy da ngay gis waaw ñuy commentaire di saaga. Temps yi wax naa benn vidéo boobu, dama ne booy jeune Sénégal, maa leen di ñaan encore une fois te Yàlla tax ngeen bàyyi xel, ñun ñëpp am lu ñu metti. Xam nga, ku nekk da ngay am lu la metti, mais tey dem si tali di taal wala di yàq wala di yàq place su jàmbur, loolu faju ko. Comprends nga? Pour man am nañ suñuy carte d'identité, am suñuy carte électeur, nañu xaar le jour du vote, ñu dem si urne yi def suñu choix. Loolu kese la.
Bi nga toog gis vague de libération yi, ban yëg-yëg nga am? Parce que tey ku ci nekk si ñoom génn nañu, ñii wax nañ ni ñoom ay mayo lañ sol, ñii demoon jënd ji ay mburu, ñu jàpp leen. Daanaka ku si nekk rek ak jàpp bu ñu la jàpp, te boo xoolee jàpp gi ñu leen jàpp sax, yow mi si boppam boo ko dégloo sax war ko reetaan si boppam, daf lay bëgg a jàpp.
Xam nga, man nag sama àdduna, li may wax rek, man dama catégorique. Man j'ai été toujours direct dans ma vie. Su may wax benn affaire, damay dem directement sur le point te du ma si tiit. Temps yi ma doon dëng sax di def yenn yi noonu laay su may def benn affaire, dama koy def ak fula. Bu jeexee nag jeex na. Mais dama ne jeunes yi, soo bëggee dégg dëgg, nañ bàyyi dofoflu bi. Dofoflu bi mooy lan? Nekk nit. Ñun ñëpp ay mag lañ, majeur et vacciné. Jeunes yi ñuy jàpp yëpp, genn wàll gi yëpp nag dañ leen tooñ. Parce que parfois tamit dañuy ñëw jàpp ñoo xam ne yëguñu tinuñu, mais natt moo demee noonu si àdduna. Yàlla moo koy programme, doo si mën dara. Mais jeunes yu bëri tey, man kaso bi li may wax rek, jeunes yu bëri dañuy tàmm naan dañ ma collé motif, dañ ma tooñ. Ah, man de Matar Guy gi, liñ ma doon toppee yëpp man maa ko doon def ak sama conscience tranquille nag, lucide, dara jotuma. Mais bu jeexee jeex na. Benn yoon lañ ma collé motif, tooñ ma, mooy li ma la wax noonu. Ñu ma yóbbu loo xam def ma ko, te loolu day am. Yooyu gis nga, tant que yaa ngi dund loo xam ne wóorul, accidentellement day am nga dem te defoo ko, day am. Ñu bëri fekk nañ si néeg ñu toog, ñu fekk fa drogue, te kenn moo am drogue, mais ñëpp la ñuy yóbbu. Justice xamul loolu. Mais jeunes yi ñoo war a yeewu, xam ne am na loo xam ne nekkul doole moo koy faj. Tey dëkk bi dafa am loi, ñu teg lépp si ay sart, moom ay règlement. Nit bu la tooñee fi nga war dem, nit bu la dóoree fi nga war dem, nit bu la defee fi nga war dem. Mais tey man tey su ma gisee jour bu am jour manifestation, tali bi ñu fi dóor ay lacrymogène, man damay xam ne tey nii vraiment vraiment lii gisuma sam bopp quoi. Damay tourner dugg si koñ yi ñibbi, wala ma jël taxi ñibbi, parce que bakkan jàmm la bëgg quoi. Tamit xam nga, nit parfois si àdduna loo am yaa ko may sa bopp. Foog nga xam ne tamit man fii war naa fa dem, fii war ma fa dem, lii war naa ko sol, lii war ma ko sol, lii war naa ko wax, lii war ma ko wax. Am ñoom ay wax lañ leen téye, parce que wax nga ba wax loo am waroo ko wax. Mais loolu la, àdduna noonu la. Jeunes yi ñoo teg lépp seen bopp, parce que jeunes yi dañoo dese muus. Yenn jeunes yi li leen sonal mooy dañ jàpp ne fit tey laa gën a am fit, man tey laa gën a am doole, tey laa gën a ñeme. Mais si àdduna jomb dafa am, te dépassement day am, esprit de dépassement. Yéen yi da nga koy jomb, parce que suba man dama war am jabar, am doom, dama war a yéeg si avion yi comme ñëpp, dawal si oto yi. Jeunes yi loolaa bëgg ñu def ko seen bopp. Dañu war dawal si oto yi rafet yi, yéeg si avion yi comme ñëpp. Ñi yéeg si avion yi ak di dawal si oto yi rafet yi, ay Njaay lañ sant, ay Jóob, ay Juuf, comme ay Sénégal lañ comme ñëpp. Mais où est le problème? Noonu la demee. Li may tàggatoo mooy en tout cas di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wuyul di sant waa Grand Yoff yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di wax ni nag élection yi ñuy dëgmal Sénégal, xaw ma kañ lay doon, mais yàlla nañ si dem si jàmm, dugg si bisimilah rahmaan, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Jeune Sénégal yi parfois dama leen gis élection day jot, kii far fii, kii farul fii, mais ñaar nit da ngeen di bokk kër, bokk ndey ak baay, te bokk leen xalaat. Comprends nga? Yow nga bëgg kii force daa war a ànd ak sa leader, man war naa mën a ànd ak benn leader, Mbodj Sarr mi ànd ak benn leader, ñu bokk benn koñ te duñu xuloo, duñu xeex. Ku nekk sa campagne ngay def, mu jeex. Après jour du vote ni ku nekk def si dem si urne yi def sa choix. Loolu la jeunes yi daal. Matar Guy gi maa ngi leen di woo si non aux violences, non au banditisme. Di wax nag Sénégal na ma ñëpp ñoo jàppale si mouvement de lutte contre le banditisme et la violence, ndax violence ak banditisme day yàq réew. Te Sénégal ñun pays de la teranga la. Xam nga, ay violence ak ay banditisme yooyu dafa xewi, yooyu c'est aboli sa kenn talatu ko. Ñi ngi si yeneen. Noonu la demee. Di la sant, di la gërëm, di gërëm waa People TV yëpp, yow sama sista ak Thiandoum, di nuyu kii Yves borom émission guddi gi. Yves, maa lay xaar nag émission guddi gi, invité ma, dama fa am place. Ah, on a beaucoup de choses à décortiquer. Noonu la demee, foofu lañ ko war a waxee si télé bi. Noonu la demee en direct, maa lay bëggee. Maa ni ndax ñooñu ay mag lañu léegi. Ñooñu léegi wuy ma, ñooñu seen wàllu wéy na. Thiandoum mooy jinne caméraman yi léegi, mooy nii lu ma camérawul baaxul. Noonu la demee, borom People TV. Di nuyu sa mbokk waalo waalo yëpp gars yi, ah, Mbodji Sarr, maa ngi koy bëggee, borom daateeg borom téléphone yu baax yi. Gars yi dañ ñëw fi jënd téléphone yi, jeunes yi, xool leen si Mbodju, xale bu ndaw la, ubbi place am di liggéey, te bu ko neexoon mu jël alal jaamur. Xam nga lii rek dafa neex. Gars yi, maa ngi bëggee ñëpp. Càndum, yow ak Yves ak sama sista, kenn du yéen.
Voilà, chers amis internautes, mu nekkoon nag Matar Ndiaye alias Gouye Gui, dëkk fi nga xamante ne ni moom mooy fii ci Grand Yoff nag, yore nag benn mouvement bi nga xamante ne ni day sensibiliser képp rek koo xamante ne ni ndaw nga, muy combattre lépp rek loo xamante ne banditisme la ak li nga xamante ne ni moom mooy vol. Dégg ngeen nag kaddu yu am solo yi nga xamante moom la yëkkati. Waaye di jaajëfalaale borom boutique bi fi nga xamante ne ni moom la ñu nekk, nga xamante moom mooy tur bi, voilà, Mbodju Sarr. Moom it tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax si accueillir bi nga xamante ne ni moom nga ñu accueillir si sa boutique. Mu nekk nag borom daa teg. Gis ngeen téléphone yu yaañ yi nga xamante moom moo nekk si suñu ginnaaw, muy ay iPhone, moom moo koy jaay. Boo leen fi doxantee nag, di ngeen ko fekk fii. Di jaajëfalaale sama caméraman Thiandoum. Nee naa leen saa bu yaañjee rek moom moo si jaar. Tey nag xam naa tey moom di ngeen ma comprendre parce que damaa xaw a soj, moo tax voix bi dem. Di jégalu bu baax a baax, di leen joxaat di daje ba beneen yoon, incha Allah.